Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen si biir Thiès Info, di leen nii bu baax a baax. Am nañ mbégte, kontaante ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk. Tey jii itam yemoon ak alxamis 12 ci weeru décembre, Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëwoon fi ngir inaugurer statue bi nekk suñu ginnaaw, am itam suñu Lat Joor ak Malaw. Ginnaaw loolu nag itam dégg nañ ci ay kàddu yu bëree bëri ak itam nag ni mbir mi commencé ba tey jii itam ñàkkul ni am Thiès waaye ci am xalaat. Moo tax itam ñu taxaw ñun ñu toog ak Macoumba Diaw, di président des musiciens de la région de Thiès. Macoumba, di la nuyu bu baax a baax, bàyyi nga nuyoo ak ñi lay seetaan.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jaajëfal bu baax ci seetaan ki ngeen ni seetaan, di remercier ki nga xamante ni moom mooy Abou mi ñuy invité fii, ñu war a mën a waxtaan ci lu bëree bëri yi xew ci dëkk bi.
Voilà Macoumba, comme ni ma ko waxee, tey jii président Diomaye ñëw na fi ngir inaugurer statue bi nii. Nga nekk doomu Thiès, am ngeen ci ay gis-gis yu bëree bëri. Tey jii lan moo njëkk a nekk sa premier aperçu ci bi nga gisee ni président ñëw na fi ngir inaugurer statue bi?
Waaw Abou, bu ñu nee Thiès, président de la République dafay ñëw di inaugurer si loo xamante ne mooy benn statue, mu nekk Lat Dior, nekk héros national, loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax, parce que tamit Lat Dior dafa bokk suñu histoire. Mais ci àdduna dafa am mbir bu nekk ci processus bu mu war a jaar ba war a mën a nekk, ba ñu war cee mën a waxtaan. Amaana lépp mënta nekk lu positif, mais li ci nekk lu négatif dafa bari. Thiès ville historique la. Et je pense que tey dëkk bi gis ngeen lépp ni fi nit ñi baree, muy élèves yi génn nañu, mag ñi génn nañu, ñëpp génn nañu, parce que dafa am lu xew loo xam te mosu fee am, muy Lat Joor mu nekkoon fii ci diwaanu Thiès, am lu mu fi def, ñu dem ba di ko defal mémorial. Yaakaar naan loolu c'est à saluer, waaye nag defin bi moom moo am ay lënc-lënc yoo xam te ni vraiment ñu bari comprendre ñu nu mu demee.
Ci naka?
Ci naka? Xam nga, man dama jàpp ni tey ñun ay bon am man artiste la di musique, di def musique, waaye am na koo xam te ni dana def leneen loo xam te ni bokkut ak man la may def tamit, muy mooy les artisans. Ñu gis ni tey ci gis-gis, mbir su amee rek dafa am lu tax mu am. Wolof Njaay dafay faral di wax: coow foo ko dégg ñaar moo koy waral, mooy bañ lu mën a nekk, bañ lu mën a nekk ak nga nangu loo xam te ni warta nekk. Loolu dafay andi coow, maanaam bañ lu mën a nekk ak nangu loo xam ne dafa war a mën a nekk. Et je pense que tey boo gisee ñëpp di wax, ñëpp nag, ñëpp a ngi wax. Mais am
Mais ci lan la ñuy wax? Président ñëw maanaam inauguré ab statue boo xam ne tey jii kat loolu fierté la war a nekk Thiès waay.
Non.
Kon lan moo nekk coow?
Déggoo sama début, ma ne loolu fierté la, président ñëw di am lu muy inauguré si, mais ni ñu ko defee dafa am benn lënc lënc bu ci am. Lënc lënc bi mooy mun ñu comprendre benn statue boo xamante ni dafa bokk ci histoire, muy Lat Joor ak Malaw, mu nekk lu sénégalais yi maîtriser, mu nekk lu artisan sénégalais yi maîtriser. Yaakaar naa loolu luñ ci xamul amul beneen dëkk bu ñu ko war a mën a gën a xam. Loolu tamit vraiment dafa nekk lu xaw a lënc ci xelu nit ñi. Dégg nañ nag ci kàddu ñi ni statue bi dañ ko commandé Burkina Faso. Loolu nag xaw na am na lënc lënc, am na moo andi sax coow li, moo andi coow li, ku nekk a ngi wax. Léegi nag loolu nag te discours bi maire def, dégguñu ci fenn fu ñu nee statue bi ñu ko commandé Burkina Faso. Te ci biir kàddoom dafa wax ni doomu dëkk mooy tabax dëkkam. Kon soo waxee doomu dëkk mooy tabax dëkkam ba pare nga commandé benn statue boo xamante ni yaa ngi ko jëlee ba Burkina Faso, ñoom maîtriser wuñu lenn suñuy histoire, loolu yaakaar naa ne ça pose problème. Loolu la ñu bëgg a leeral lan la moo tax mu def ko.
Mais tey jii itam maanaam mooy ci mbirum caada, boo waxee ñoo xamante ni maîtriser wuñ ko, xam naa defar defar. Tey jii itam yenn saa nga gis ab benn architecte taxaw, ñu woon ko benn plan rek mu dessiné, waa ji ñëw maanaam daal di appliqué. Loolu itam boo ko waxee, est-ce que de maanaam xaw a rek bëgg a dénigrer un peu?
Non, c'est-à-dire li ñuy wax moom mooy, xam nga, dafa am loo xamante ni ci histoire dafa nekk lu ñu war a noter. Te tax tey boo xoolee tey fii ay xale ngi fi yu génn seen i école ñëw am lu ñu jàng si. Ñëwuñu pour tàcc le président Diomaye, non. Ñëwuñu pour tàcc Babacar Diop, non. Ils sont venus pour am lu ñu jàng, bu ñu demee noter ko seen i cahier, muy histoire. Bu ñu ñëwee ñu ne leen statue bii kat moom mooy Malaw, moom mooy Lat Joor ak Malaw, ñoom ils vont se poser la question: waa lii, waa ñun ñoo ko defar, ñi ko defar aay nañ de. Bu ñu leen nee waa Sénégal defaruñ ko, loolu ça pose problème.
Mais ndax am na ñu ko war a mën a defal Sénégal? Ndax itam tamit bronze du caaxaan Macoumba, te itam lii ay millions yu bëree bëri la. Est-ce que maanaam am na tey ñoom ne dajkat ñoom bu ñu leen ko joxee dinañ ko defar? Te itam tamit ñoom maanaam seen entreprise, seen capital maanaam am na lu ëpp loolu. Xam nga yenn saa tamit maanaam nga gis ko am ne dajkat mos a laal million, nga jox ko des maanaam dizaine de millions, est-ce que loolu dina xaw a yéenu maanaam?
Abu, xam nga ci àdduna, ci moment bi ñu toll nii ci àdduna, ci modernisation, tout est possible. Je pense bien que man ci li ma jàpp, maire xëy na wax naa Artisans yi, par exemple, ci li ma jàpp tamit, du ma wax ni def na ko, xëy na posé na leen ni ndax xam ngeen ko defar, soit ñaare am mën nañ ko defar wala mënuñu ko defar, wala soit si prix bi lañ koy defaree ñu bañ cee d'accord, wala soit ñu ne produit bi koy defar amu fi. Te loolu lépp su amee aussi, je pense que war nañu mën a waxtaan, dem jëli matière première bi fu mu am, ñu jox ko les artisans yi nekk fii Sénégal, ñu defar ko, parce que dafa am lu muy marqué. Un artisan sénégalais bu rombee statue bi, xam ne moom liggéeyu ko, defaru ko, loolu ça lui fait mal. Et je pense que loolu noonu la war a demee, waru demee noonu. Donc loolu mooy benn facteur bi. Te li ma ci gën a impressionné, li ma ci gën a metti rek moom mooy, comme li ma waxoon sànq au début, ñi fi ñëwoon di ñëw muy élèves yi, dañoo waroon jël ay notes: kan moo defar maalo, kan moo defar statue bi, ban sénégalais moo ko defar, ñu titré ko, nan la ko defaree, ñaata temps la ci def. Ñun xaalis bi ñu ci fay intéressé wuñu, mais nu mu ko defaree, yan composant la ci def, loolu dafa waroon nekk loo xam ne élèves yi dañu ko waroon noter, au moins ñu boole ko ci histoire, parce que lii du lu ndaw aussi.
Loolu faay la, mais tamit nag dégg nañ moom njiitu réew itam ñëwaat un peu ci parcours ka nga xam te ne moom moo di Lat Dior, daal di itam dugal ci xelu xale yi ni que dañ leen a war a xam, te itam dañ ko dugal ci école yi. Loolu nag yaakaar naa yow moom dégg nga ko bu baax a baax.
Waaw, xam nga ñun ba ñu fi ñëwee toog, ñun ñu ngi fi woon di déglu bu baax. Dañoo ñëwoon pour déglu, jëlee fi leçon ba mën a am ëllëg lu ñu mën a nettali suñuy doom ñi nga xam ne mun duñ ko fekkee, wala ëllëg bu suñuy doom màggee ne suñu papa de fekkee woon na lii. Mais vraiment, le geste, c'est à saluer. Boobu ba léegi ñu ngi koy wax, mais defin bi moom moo am lënc lënc, parce que man dama jàpp ni, comme ni ma la wax sànq rek, bu fekkee waa Sénégal mënuñu koo defar, kon il est préférable les artisans ñi bàyyi liggéey. Bu fekkee mën nañ ko defar waaye produit bi ñu ko defaree mu matee wuñ ko, mu ñu waxtaan les autorités, ñoom ñu dem andi ko jox leen ko, loolu dafay nekk suñu fierté. Mais statue boo xamante ni mi ngi ci mairie bi Thiès, muy histoire Lat Dior, artisans yi maîtriser ko, nga dem jël ko jox ko beneen dëkk boo xamante ni ñoom xamuñ suñu histoire nu mu demee, loolu yaakaar naa ne, comme ni ma koy waxoon, loolu vraiment c'est un problème. Léegi nag loolu tamit dafa am lu muy lunc, mooy soit nga xeeb suñuy artisan muy benn, wala soit mu nekk loo xamante ne bëggoo mu am lu clarté, lu leer, wala soit nga ñàqal, nga iñaane leen. Ñaar yooyu kese lay doon, ñett yooyu lay doon: soit nga xeeb leen, soit nga iñaane jël xaas bi ñu ki war a def jox leen ko, wala soit nga bëgg nga bañ a mu am clarté. Et je pense que man damaa jàpp ni tey Sénégal nu mu toll, lépp lañu war ñu ko fee war a mën a defar, ndax fii ñu xarañ ñoo fi nekk.
Ñu xarañ ñoo fi nekk itam. Bu ñu wa maanaam bu ñu rombee itam, maanaam ci wàllu woowu, am na itam beneen point mu di nga nekk président des musiciens de Thiès. Tey jii gisuñu leen ci yéen musiciens Thiès, waaye qu'est-ce qu'il y a?
Bon, foofu aussi dafa am loo xamante ni dama ciy xaw a taxaw tuuti. Xam nga, boo xoolee nag lu mel ni inauguration boo xam ne président dafay ñëw, dafa am ay protocole bu muy am, te dafa am tamit ay séances yoom yu ñuy def yoo xam te ne peut-être ñoom ñooy choisir artiste bi nga xam te ne méngoo na ak li nga xam te ne moom Ak bis bi.
bis bi.
Loolu tamit vraiment man mënuma ci sori en tant que musicien. Tey jii bu fekkoon par exemple man dama am benn son boo xam te ne dama ko way, mu jëm ci côté Lat Dior wala mu jëm ci côté histoire Lat Dior, ñoom ñi xam ko, ñi xam ne Macoumba mi def na ko wala kenn ku dul Macoumba def na ko, ñu bàyyi ko fi. Su boobaa loolu kat dina xaw a metti tuuti. Mais nag aussi, comme ni may faral di wax rek, léeg-léeg bu dara amee tamit on accepte. Vraiment ki fi presté Lat Dior bi, elle a réussi, mu nekk koo xam te ne man sax tey laa ko door a gis.
Vraiment.
Vraiment tey laa ko door a gis. Vraiment ñu ngi koy remercier, di ko encourager ci prestation bu mu def, mu am solo trop. Mais nag am na ci loo xam tamit aussi, comme ni ma la ko waxee rek, mënuma ci sori, ndax ba ñuy waxtaan ak seen i protocole, seen i choisir artistes yeeg yooyu, man fekkee ma ko.
Thiès tey jii itam daal woo fas yéene am beneen xar kanam. Taxawaay Babacar Diop ci Thiès kaay, ndax itam xaaroo woon tey jii ci discours président mu wax yeneen, donte juñu ne mbirum chemin de fer, mais itam Thiès nag yaakaar naa war na weesu rek que président ñëw daal di inaugurer ab statue daal di.
Waaw, comme li may faral di wax souvent, je le dis, parce que nit aussi tamit da ci am loo xamante ni du da nga ñëw rek négativement rek ngay wax. Non, certes le maire am na ay pas yu muy posé, yu muy teg, c'est à saluer, mais nag dafa am leneen lu gën a priorité. Waaw, am na yeneen priorité yoo xamante ni ñoom ñoo fi nekk, xam nañ ko, ñun gënu leen koo xam. Donc nañ dem jublu ci loolu. Inaugurer statue, taal ay lampes, c'est bien, mais am na lu fi nekk loo xamante ni moom moo gën a, moom la askan wi di gën a xaar, parce que tamit teguñu leen fi rek pour ñuy taali lampe ak defaraat ay tali, inaugurer, tax ay drapeau, taal ay jeux de lumière. Non, c'est bien, lu baax la, waaye nag dañuy xool priorité yi nga xam ne moom la Cees waay gën a soxla.
Comme yan?
Bëri na, mënu ma ko citer, su ma ko citer duñ fi jógee. Ñoom xam nañ ko, ñoom lañ dénk dëkk bi, nañ ko jéem a matale ci li nga xam te ne dafa bokk ci priorité yooyu. Man, en tant que président des musiciens de la région de Thiès, je parle au nom de tous les musiciens, musuñoo am subvention bu jóge ci maire ñëw ci ñun, musuñoo accompagner ci benn benn mu maanaam amul lenn loo xam te ne dafay jóge ci maire di ñëw ci les artistes musiciens. Te loolu yaakaar naa ni loolu dafa nekk loo xam te ne dañ cee war a taxaw.
Bu ñu fi organiser benn fête de la musique lay doon wala fin d'année 31 décembre, te loolu vraiment ñun xaaruñu ko ci loolu. Nous les artistes, ñu ngi lay wax maire, accompagner les artistes musiciens comme ni nga koy defee ci nawetaan bi, comme ni nga koy defee dans le théâtre, comme ni nga koy defee feneen ak feneen ak feneen feneen, parce que ñun bu mun ñoo nekk fii yor association des musiciens de la région de Thiès te mun ñoo am benn subvention buy jóge ci benn maire. Loolu moom vraiment loolu du mun ñu ko sax comprendre.
Macoumba, waxtaan bi am na solo itam. Ponk bu mujj bi rek moom moo di tey jii gis nañu itam mbirum Mbourkat. Yaakaar naa président wax ko ci, nga yàgg ci xeex, ndax am nga ci message?
Bon, Mbourkat bi nag man du ma ci sori parce que dama cee xamatul dara, parce que ñun yàgg nañ cee xeex depuis sax, depuis Macky Sall ba léegi ñu ngi koy xeex. Donc amoon fa suñuy affaire ak ñeneen ñoo xam ne ña ngi fay am seen i affaire, ñu ñëw toj lépp, ñu defaat yeneen kayit génn, ñii am, ñii amuñu, kenn comprendre daal. L'essentiel daal, les priorités à Thiès dafa bëri, nañ ci taxaw taxawaay boo xamante ni ku ci nekk la nga moom jox la ko. Et puis ñu xamal leen qu'est-ce que le rôle d'un maire. Le maire dafa war a nekk ci côté population bi. Maire warul jafe ñu koy gis. Boo yeewoo di seeti maire wala ngay seet ku mu doon, yow yaa leen njëkk seen bureau di leen xaar. Loolu yaakaar naa ne lu anormal la. Donc vraiment maa ngi remercier ñëpp nag, mais li ñu ëppal solo mooy dëkk bu ñu la ko joxee dafa am ay priorités yoo xamante ni moom la askan wi di xaar ci yow. Mais nag boo xoolee nag Sénégal fa mu nekkoon ba léegi daanaka mën na du fa jógee, ndax lépp lu ñuy def rax ci politique, te loolu baaxul.
Mais ñëw tey moom raxul politique.
Non, bon, loolu certes aussi tamit mën nañ ci wax, bon, raxul politique. Li ko fi andi woon président mooy inauguration.
Ñaa ngi gis tey jii maanaam bu président doon ñëw fenn, couleur parti mooy fës, ay banderole ak yooyu, mais cette fois-ci on a vu que d'une manière très simple lañ ko defee.
Non, loolu ñëpp xam nañ ko. Léegi dafa Sénégal dafa am benn changement bi am, et puis ñu ngi ciy remercier ñëpp ñu ko def. Mais li ëpp solo, comme ni ma la ko waxee, maire dëkk moom mooy maire dëkk ba, moom moo war di saafara jàngoro dëkk ba. Donc na am solo mu bàyyi xel ni bu mu jiital politique de trop, parce que tamit dafa am yoo xam ne boo ko deful, ñun ñoo moom suñuy carte dañ la fiy teg wala ñu jëlee la fi. Bi des moom mooy concernant les places yi nekk à Thiès, en commençant par l'auditorium. Dégg naa ñi ni ah récupéré nañ ko, mais suñ ko récupéré aussi tamit nañu fexe artistes yi am ci accès, ñu équiper ko ba bu ñu amee ay programme mu yomb ci ñun, ak yeneen place yi fi nekk yëpp yi nga xam ne dafa nekk ci biir Thiès, na ci artistes yi di am accès bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que mun ñu dëkk Thiès ñu am fi ay places yoo xam te ne pour nga jot ci dafay metti. Loolu yaakaar naa ne tamit c'est à revoir, ndax li ñuy waxoon rek, li ñu fi ñoom li ñu nekk nii di ko utiliser, ki ka fi defoon jóge na fi, dañ fiy jóge ñoom. Donc nag balaa nga fay jóge, nga def fi loo xam te ne da ngay marqué sa empreinte ba ñu ne diw kat moo fi defoon lii, moo fi defoon lii. Mais lépp lu ñuy waxaat au finish mooy concernant le statue bii ni ñu ko waxee, statue bi ñu fi teg ni muy Maalaw bi, waroon nañoo mën a xool neneen nu ñu koy defee ba mu yem biir Sénégal, au moins les élèves am lu ñu ci mën a retenir, ba au moins les artisans bu ñu ko rombee seen xol di naat, ba au moins ëllëg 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 suñuy njaboot, suñuy sët, suñuy sëtaan ñu xam ne lii waa Sénégal la ko defar, ah am nañu xarañ ñu fi nekk. Loolu yaakaar naa ne vraiment erreur gënu koo weesu. Comme ni ma ko waxee aussi, ñaari mooy mën a am: soit ngeen bañ a d'accord ci prix bi ñu koy defaree, wala soit production bi ngeen bëgg ñoom amuñu matériel bi ko war a mën a def, te loolu solution war naa mën a am, ngeen dem jëli matériel premier bi jox leen ko ñu defar ko, mu nekk seen fierté, au moins ñi fi yeewoo Sénégal ak ñi nekk Thiès di ciy gis seen bopp bu baax a baax a baax.
Kàddu gu mujj bi.
Suñu kàddu gu mujj nag moom mooy comme ni ñu koy waxee rek, ñu ñaan Sénégal jàmm gën fi sax, ñu ñaan tamit ñu gën a taxawu culture en général, ndax bu ñu nee culture dafa englobé lépp. Ñu bañ a nag di booy bàyyi benn secteur bi rek di fa nekk rek di fa xëpp ay millions. Loolu defe naa yaakaar naa ne ñëpp ñu ngi koy jooy. Côté boo dem nag ci culture ci àdduna bi, ci Sénégal sax laay wax, li ñu gën a favoriser mooy football bi, nawetaan nawetaan, bàyyi li nga xam te ne mooy littérature, bàyyi li nga xam te ne moom mooy danse, bàyyi li nga xam te ne moom mooy théâtre. Musique moom da cee sax bokkul. Te loolu yaakaar naa ne comme ni ma koy faral di waxee, dëkk boo dem dafa am ñetti priorité. Bi njëkk mooy santé, éducation, bu weesoo après culture moo tegu. Ñi ngi ñaan nag lii ñuy wax nii ngeen dégg ko te bañ koo dégloo xol. Ñun bu ñu gisee loo xamante ne lu baax la, lu positif la, dañ koy wax, mais bu ñu gisee loo xamante ne tamit safaan la, dañ ciy ànd suñu xalaat. Mais statue bi nag, ngeen leeral nit ñi lan moo tax ngeen dem commandé ko Burkina Faso. C'est très important, Sénégalais yi xam ko, Thiessois yi xam ko. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk yi, mu ngi noonu, mu nekkoon waxtaan bi nga xam ne am nañ ko ak Macoumba Diaw, di président des musiciens de la région de Thiès, itam daal di andi gis-gisam ci la nga xamante ne moom moo di visite président du Sénégal ici à Thiès, ak itam inauguration statue bi, ak itam sax ni mbir yi yenn itam mbir yi nga xamante ne ñu ngi ko doon tudd. Dégg ngeen kàddu yi. Li moo nekkoon tey waxtaan bi itam. Mbokk yi, di leen sant, di leen gërëm, jërëjëf, di leen jox di daje itam incha Allahu taala yeneen waxtaan. Merci beaucoup Adama Ndiaye mi yoroon technique bi.